Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaqa xamdihi. Wasalaatu wasalaam ala afdalul xalqi seydina imaamillahi almahdil muntazar wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa man tabiahum bi ixsaanin illa yawmi diin. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, di julli ci sangub sang yi seydina imaamillahi almahdil muntazar sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla yeesal yërmandeem ak njéggalam ak njabootam gépp te maam Seydi alayhi salaam nekk ci bopp bi. Di ñaanal bépp néewub islaam, Yàlla na Yàlla yërëm leen, waaye xaasatan saxaaba Seydina Limaamu ya ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu ak di ziyaar sunub xalifa Seydina Baay Abdullahi, mu yàgg fi lool te gën a wér, mu ëmbaale mbooleem kilifa diine ak mbooleem jullit. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, Yàlla saafara leen. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na sama boroom génn leen ci nattu yooyu. Waaye du nu fàtte mukk mukk ñi nga xamante ni tukki nan, nekk ci dëkku àll yi di fàggu ji wërsëg, Yàlla na Yàlla yombalal leen ko ba ñu mën a ñibbisi ci njaboot gi ci barkeb Seydina Limaamu alayhi salaam. Di ndokkeel jullit ñëpp nag ci àjjuma ju tedd ji nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy seydil ayaam mi, mooy sangu bési, muy bés boo xamante ni moo gën ci bis yi nga xamante ni jant bi dana ca fenk. Ci bis bi la Yàlla bindoon sunu maam Aadama, ci bis bi la ko dugaloon àjjana, ci bisu àjjuma bi itam la ko génne woon àjjana. Muy bis boo xamante ni Yàlla def na ca waxtu, muy waxtu juma bi nga xamante ne nee na saa yu jotee luñ jàppoon nanu ko bàyyi, te bu fekkee loolu mën nañ kaa bàyyi. Muy waxtu woo xamante ni lu sa waay ñaan Yàlla mu nangul la ko, lu ko sa waay jéggal mu jéggal la ko. Yàlla na nu nangu sunuy ñaan te jéggal ñu sunuy bàkkaar. Muy bés boo xamante ni si la Yàlla di tukkal àdduna, waaye si bis ajuma bi itam la Yàlla di dekkalaat jaam ñëpp, fas yéene leen atte. Ñuy ñaan bu boobaa mu jiital yërmande ba jullit ñëpp mën a tàbbi àjjana si barkeb Seydina Limaamu alayhi salaatu salaam. Ñu fas yéene nag ñëw ak yéen ci seen xutba yi comme ni ñu koy defee ajuma bu nekk. Bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Seydina Isa ruul ilahi najli imaamillahi almahdil muntazar alayhima salaam. Wa usikum biddawaami alal huda wa taqwallahi alazim wa amalal xayri fi kulli xinin. Mbokk yi, Seydina Isa kay doomu Seydina Limaamu, Yàlla na xéewalu Yàlla wàcc ci ñoom. Nee na wa usikum, maa ngi leen di dénk, biddawaami alal huda, si ngeen sax si njub. Mbokk yi, fii jamono toll nag, lii maam Seydi dénkaane loolu war di dénkante sunu biir la, muy sax si njub. Li ko waral nag mooy dañoo nekk ko ci weer woo xamante ni képp koo xamante ni jullit nga rek danga ko préparé woon, dugg ci nag ak sëw xa ci jaamu Yàlla bi, maanaam xër ci jaamu Yàlla. Jàkka yi di fees del, jumaa yi di fees del, heure boo tourné rek gis nit ñi di sol lu baax, foo tourné itam di gis nit ñi di wax lu baax. Pourtant day weeru koor bu ñëwee, Yàlla day bàyyi leen lekk ak naan rek la ñuy wax, du wax bàyyi leen musique de, te pourtant musiciens yi kenn du ci tëgg. Du wax bàyyi leen fecc de, pourtant fecckat yi kenn du ci fecc. Du wax itam bàyyi leen yenn xeetu caaxaan yi comme dem ci boîte yi ak yooyu, pourtant yooyu yépp weeru koor gi nit ñi daan koy off, du kenn du ci dem. Waa léegi nag fii jamono toll, muy daanaka bis boo woor amaana doo ko wooraat. Nga xool changement bi nit ñi nekke waat, contraire lan nekke woon bi, maanaam ban dee dugg ci weeru koor gi, ku amoon sa jàllaa bi fóot nga ko, njëkkante jullikaay bi, nit ñi itam di dem ci jàkke yeeg jumaa yi di fa jooxal seeni farata. Nit ñi itam kenn du wax wax yu bon, kenn du sol sol gu bon, te yooyu yëpp Yàlla pourtant wax bu leen sol sol lu bon, Yàlla wax, parce que yooyu Yàlla considéré ko, muy musique, muy fecc, muy sol lu bon, muy wax lu bon, yooyu Yàlla considéré ko ba kay chaque jour la ko tere. Boo xoolee nag nit ñi daanaka yeewi waat nañ seen bopp, ndax commencé nañ organiser concert yi ak sabar yi, commencé nañ organiser soirée yi, commencé nañ sol sol yu boni, commencé nañ wax wax yu boni, ñu bari bàyyeeku na. La preuve mooy bu ñu ndogoo ba pare demal géej, nit ñi julli wuñu geewe, naafila wuñu. Guddi gi itam toogal nga xool sa connexion, ñi war a xëy jàngi, ñi war a xëy liggéey yi, ñëpp taluñu dara, ñi ngi ci connexion bi. Ñii tey taluñu dara ndax moodu korité, ñii tey taluñu dara ndax Topp yenn film yi ak li nga xamante ni da leen di lor saa su ne ci internet bi. Mbokk yi, njub googu nag nga xamante ni moom la nekke woon, commencé woon a yar sunu bopp, commencé woon a changer sunu comportement, commencé woon di def lu baax, commencé woon du julli. Ngalawaay maam Seydi nee na loolu ñu nekkoon muy njub, nañ ko continuer. Kenn ku nekk envoyé woon nga sa morom message naan kaan baal ma àq. Kenn ku ne sol nga sa dàll di dugg ci kër nit ñi di joxe ay suukar koor. Ngalawaay baal ma àq boobu noonu góorgóorlu ba duñ tooñante. Ñu bari ci weeru koor gii nii duñ ci dem ci kër sëriñ yi di njabar nit ñi. Ngalawaay bu weeru koor gi jàllee bu kenn wër di njabar nit ñi. Ñu bari ci weeru koor gi bu xasee ba ñëw du ñu wër di sosalaate, du ñu wër itam di tuumaal kenn. Ngalawaay bu weeru koor gi jàllee nañu sax ci loolu. Mbokk yi, nanu moytu njabar, nanu moytu waxal nit loo xamante ni defu ko, nanu moytu rambaaj di jaxase ay nit. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xamante ni islaam bugg ko. Kon li nga xamante ni moom la nekk woon di waxante lu baax, di defalante lu baax, di jokkalante ay teraanga, maam Seydi nee na njub googu di julli di jaamu Yàlla nañ ci sax. Nan lañ ci saxe? Maam Seydi ni résultat bi Yàlla di xaar si ñun ci weeru koor, ndax dafa ne yéen ñi gëm maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen fi njiitu woon, la'allakum tattaqoon, amaana ngeen jële si ragal Yàlla. Nit ki bu ragalee Yàlla du jëw, nit ki bu ragalee Yàlla du fen, nit ki bu ragalee Yàlla du tibba tànku kenn di ka njabar, nit ki bu ragalee Yàlla du lekk lu lewul, nit ki bu ragalee Yàlla du fen pour am. Yii yépp tey nit ki da ko war a xam. Tey nag macha allah, maam Seydi ni koon wa taqullaha, na ngeen ragal Yàlla alazim ku màgg, waaye nag wa amalal xayri, na ñuy jëf-jëf ju baax fi kulli xiinin, ci sunu bépp instant ci sunu dund. Li waral nag ñuy fàttali sunu bopp di fàttali ñëpp mooy képp kenn ci ñun bàyyil xel ni bés day ñëw rek nga génn àdduna. Te boo génnee àdduna, Yàlla nee na lenn rek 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 ngay xalaat. Dangay dem ba sa kanamu borom naan kaan law laa axartani ila ajalin xarib, Yàlla ay bu ma bay waatoon ci àdduna benn instant bu ndaw, fa asaddaxa wa akunna mina saalixiin, dinaa saraxe Yàlla, dinaa def lu baax, dinaa ànd ak ñu baax. Yàlla nag ni la walan yu axira laahu nafsan iza jaa ajaluha, Yàlla nee na dees ñuy yokk digub nit ki bu diggam ñëwee. Instant bu mu la mënti fekk da lay jël, lum la fekkuloon nga jëf ko ci lu baax perte nga. Mbokk yi, Yàlla tënkaloon nañu seytaane ci weeru koor bi ba ñu nekk di def lu baax, ñu xam ni bu koor gi jàllee seytaane dañ koy tënki. Ku bëgg nag noot sa àdduna dangay yar sa bakken, mooy waral seytaane bu ñëwee ci yow du la mënal dara. Nañu feral bakken yi. Caaxaankat yi commencé ti nan tey, nit ñi commencé nan estati, nga gis concert yi nga xamante ni yëpp bàyyi woon nañ ko ci weeru koor gi, commencé waat nañ ko dekkal. Waykat yëpp déclenché nañ, commencé di lancer seeni programme, ñu fas yéenee leen ci toppaat. Saagante yi, xasante yi, parce que meeting yi rek mu commencé, xuloo yi, tëkkoonte yi rek mu commencé, te du dara, xëccoo poñetub àdduna rek. Te képp kenn su ñun ëllëg loo mën a am danga ko fi bàyyi rek, ñu joxaat ko keneen. Kon nag yooyu yëpp jarul tey ñuy ñaawoo, jarul ñuy xiiroo, jarul ñuy ŋaayoo. Kon nag Laay Maxtaar ñi ngi fàttali sunu bopp di fàttali ñëpp si maam Seydi ne nanu sax su njub te ragal Yàlla tey jëf lu baax fu ñu mën a ne. Ma leen di fàttali nag muurum koor yi, muurum koor yi nañu ko génne, ndax nit dina woor 29 jours am ba si dernier jour bi kooram ñu aj ko si kaw ndax ñàkk a joxe muurum koor. Loolu nag dara jar ko si àdduna, bopp bu nekk 600 francs, loolu yomb na. Yàlla nu ko Yàlla yombalal te yàggal fi Seydina Baye Abdoulahi, di ñaanal ñëpp jumaa mubarak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima.